Ku irresponsable ki gën a maanaam tasaare ay awraam ci àdduna bi, Ousmane Sonko, il a écrit.
Kii di Bah Diakhaté génn dal ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, wax ko wax ju ñaaw joo xamante ne ni fi ñu toll nii dafa mel ni patriotes yi ñi ngi jëfur di dal ci kaw ki nga xamante ne ni mooy Bah Diakhaté, di wax ni kat li nga xam ne mooy nguuru Sénégal dafa faible, faible rek moo tax fi ñu toll nii opposants yi di leen wax lu mel ni xeme te munuñ si dara. Kon daal nguur gi biñ nekkee ci opposant bi dañoo nekkoon comme gaynde, mais léegi dañoo faible. Kon abonné, like, partagé, ñu digte la li Bah Diakhaté wax te ñëwaat.
Am ku irresponsable ki gën a maanaam tasaare ay awraam ci àdduna bi, Ousmane Sonko, il a écrit: je me serais bien gardé de me prononcer sur la décision rendue par le Conseil constitutionnel sur la loi dite interprétative si les résidus d'opposition sénégalaise ne s'étaient pas précipités. Donc il a traité, li si des du ma ci ñëw, il a traité l'opposition de résidu. Résidu mooy déchet, maanaam déchet, mbalit, saleté.
Kaddu yi nga xam ne Bah Diakhaté yëkkati na ko jëmale ko ci kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, képp kuy doomu aadama rek, waxuma sax patriote, waaye képp kuy doomu aadama rek, kaddu yi metti na la fu metti yam. Man mii de wallahi kaddu yi metti na ma ba ci kanam Yàlla. Waaye nag dafa am loo xam ne bu amee amaat war nañoo jàngat lu waral loolu. Man président Macky Sall mënoon naa toog ci boppu Sénégal pendant 50 ans, lenn rek moo ko xañ, mooy jubadi. Jubadi rek moo xañ Macky Sall mu toog ci bopp réew mi pendant 50 ans. Ndax fermeté bu njiit war a am mu ngi ci Macky Sall. Fulla, fayda, personnalité bu njiit war a am mu ngi ci Macky Sall. Macky Sall mbindeef yabu ko, journaliste yabu ko, chroniqueur yabu ko, mayewul sax kanam boobu. Jubadi rek moo yàqal Macky Sall. Waaye lépp lu ñuy wut ci njiit, ci yar sa njaboot pour bal bañ a tàkk, sagar bañ a xeeñ, géej ga bañ a déborder, mu ngi ci Macky Sall. Ndax man dafa am loo xam ne man mënuma koo comprendre. Man mënumaa comprendre nga nekk ci opposition bi, nekk gaynde, tey Yàlla jël lépp teg sa loxo, kenn xàmmeetu la, dëkk bi mel ni sabar bu tas, ñu tekkiwul dara, représenté wuñu dara, pesé wuñu dara, ñooy génn di yekk lu mel ni xeme des personnalités de l'État. Man je me pose des questions aujourd'hui. Qu'est-ce qui se passe? Dëgg la, am nañu problème mu casting, am nañu problème mu casting, loolu dama koy wax. Ci nomination yi am nañu problème mu casting parce que dañoo bëggoon am benn rupture, won Sénégalais yi ni rupture am na, ba jël ñoo xam ne ils sont apolitiques, milité wuñ ci parti politique, xeexaluñ benn parti politique, des républicains tout simplement, ñu jël leen teg leen à des postes stratégiques. Ku ci mel ni général Tine, ku ci mel ni ministre de la justice Ousmane Diagne, ñooñu nag tey du ma leen wax dara ndax defuñu dara, ñooñu defuñu dara, kon du ma leen wax dara, amul lenn lu ma leen di reprocher. Ndax nit ki ni nga xam ne noonu la mel, ni nga xam ne moo li nga xam ne moo koy identifier, li nga xam ne mooy ADN am, nit ki du dem ba nga xam ne léegi mu retraité mu ne day soppi loolu, mu ne day changer loolu, mënul nekk. Ousmane Diagne nii la mës a fonctionner, noonu lay continuer di fonctionner. Il est cohérent, il est conséquent avec lui-même. Général Tine, il est conséquent avec lui-même. Ñun kay ñun ñoo def ay erreur de casting.
Ndax am na ay postes yoo xam ne c'est des postes hautement politiques.
Ginnaaw bi ñu leen digtalee li nga xam ne moom la Bah Diakhaté wax, muy lu doy waar ci nguurug Sénégal gi nga xamante ne nii dañoo feebul, dañoo nekk ñoo xamante ne nii dafa mel ni daal mënuluñ dara li nga xamante ne nii mooy opposant bii fi nekk tey jii. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar, dafa mel ni daal opposant yi dañ leen a ëpp li nga xam ne mooy domaine, ndax ñi nga xam ne ñooy opposé li nga xamante ne nii mooy Sénégal dañu nekk opposant boo xam ne dañu dëgër trop, ba à chaque fois li ñuy wax dafa mel ni daal nguur gi mënu koo teggi. Ndax ki nga xam ne moo di Bah Diakhaté, ginnaaw bu Ousmane Sonko bindee ci page Facebook tam li décision bi nga xam ne moo jógee fële ci li nga xam ne mooy loi bi ñu doon woote te nga xamante ne nii dafa jàlloon, ki nga xam mooy député Amadou Ba dugaloon ko pour mbirum li nga xam ne mooy marché yi fi amoon ak problème yëpp. Ñu mel ni dafa mel ni ñi nga xam ne fañ ko yóbbu woon muy ñi nga xam ne ñooy àttekat yi kat dañ koo bañ, daal di wax ni kat loi boobu duñ ko jàllale. Mu nekk loo xamante ne nii Bah Diakhaté génn na ci nag wax di wax ne li Ousmane Sonko wax dafa saaga li nga xam ne mooy ñëpp ñoo xam ne ay opposant lañ, kon nag moom da koy tontu. Dafa mel ni nag dal na ci kaw Ousmane Sonko wax joo xam ne wax ju ñaaw la, joo xam ne ñun moom ñemewuñ see jaar ci suñ gimi, parce que nekk na loo xamante ne nii kii di Bah Diakhaté moo ko wax. Mu nekk nag lu doy waar. Bah Diakhaté nag dafa mel ni bokkoon na ci ñi nga xamante ni kii di nguurug Macky Sall, kii di nguurug kii nga xam ne mooy Jomaay, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la njëkk a tëj bàyyi ko. Mais dafa mel ni nguurug Jomaay gi képp koo xam ne tëj nañ la, buñ la bàyyee ci ngay gën di wax. Loolu nag bokk na ci li gën a naqari ñi nga xam ni mooy opposant, mais ñoom it war nañ ko xool ci seen bopp, ndax jamonoy Macky Sall képp koo xam Macky Sall tëjoon na bu génnee ci ngay gën a engagé wu. Dafa mel ni nag loolu moo wàll si ba tey. Kon koso yi dafa mel ni nekkatul loo xam ne day jëriñ kenn. Kii di Bah Diakhaté tey la gën a attaqué wu, tey lay gën di dal ci kaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, tey la koy gën di wax loo xamante ne ni Ousmane Sonko mënu ci dara. Ndax kii di Bah Diakhaté kat kenn ku ne dégg nga li mu wax, bi mu koy wax dafa ne kat moom mi ngi wax ni képp koo xamante ne ni dégg nga lii nga mu wax, moom mi ngi wax ni kat lii nga xam ne moom la wax na ko procureur dégg, moom foofu la ci jublu. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar la. Kii di Bah Diakhaté wax ko dal ci kaw ki nga xam ne mooy nguuru Diomaye ak Sonko gi nga xam ne mooy nguur gii fi nekk. Mu nekk nag loo xamante ne ni lu doy waar. Sénégal yi daal xawma kan la ñuy yeewoo rek ci diggante nguuru Diomaye gi nga xamante ne ni fi ñu toll nii mook Ousmane Sonko nekk nañ nguur koo xamante ne ni opposants yi ñu am ragaluñ leen, te tey lañ leen gën a attaqué. Ndax gis nañ ci réseau yi fi ñu toll nii saaga yi bëri na trop ci ginnaaw bi nga xamee ne Ousmane Sonko mi ngi wax ni kat saaga yi moo koy téyel meewam, daay daa mel ni di dugg ko téyelee boppam ba léegi affaire yi dafa gën a yokku. Léegi nag nan la ñuy def ak Ousmane Sonko, nan lay def ak saaga yu bëri yi nekk ci nguur gi nga xamante ne ni fi ñu toll nii ñu bëri ñi ngi dal ci kaw ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, di ko xamal ni ko kat yow li nga nekkoo ci yoon, wala di dal ci kawam bu baax a baax a baax. Naka la Ousmane Sonko di génnee ci lii nii mu nekk wala guuta gi nga xam ne ci la dugal boppam? Mu nekk nag loo xamante ne ni Sénégalais yu bëri ñi ngi taxaw di laaj Ousmane Sonko naka la mën a def bay wax di attaqué ñi nga xamante ne nii saaga mooy seen métier, tax ñoom am nañ amuñu beneen liggéey bu du li saaga waate. Moom la ñu dénk ko loo xam ne réew la, moom nag mu war a concentré wu ci réew mi di tontanteeg ñoom. Dafa mel ni daal tey jii lépp loo xamante ne ni ñii di opposants yi ñu ngi ko koy wax rek moom moo ko teg boppam. Mu nekk loo xamante ne ni lu doy waar. Kon daal di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, ñu digtal leen li nga xamante ne nii mooy lii nga xamante ne ni moom la Bah Diakhaté wax ak ki nga xamante ne nii mooy ñii nga xamante ne nii ñoo ànd ak Ousmane Sonko. Kon daal di leen wax fii la lépp di leeree seen.